Waaw, premier quart de finale poids léger. Mbam ne Niakhar, Djiby Kébé wala Commando bu Thiomby. Ñooy de premier quart de finale raw gadu fii ci Gandiaye lambu Njaxabaan. Djiby Kébé jël na tànk Mbam ne bu Ñaaxaar de, daan na ko. Djiby Kébé Thiomby daan na Mbam ne Ñaaxaar.
General TV, don't give me that, give me goal, cameraman.